Àgg leen suuf. Jàmbaar, àgg leen suuf.
Ndànk ndànk ndànk.
Àgg leen suuf, àgg leen suuf.
Délégation le PDC Souley Diagne. PDC Souley Diagne, délégation baa ngi.
Tayib, léegi beneen laaj bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li ko Yàlla may ci ndam lii nga xam ne mooy xare Badar ak yeneen xasawaat yi, waaye net liwuñ ci moom benn yoon ne da daan jóg di feetoo ndam yooyu Yàlla def ko, wala mu koy defal ak màggal wala ay siyaare wala ay gàmmu wala yu mel noonu. Saxaaba yi itam loolu xamuñ ko ci ñoom. Loolu li ko waral mooy loolu dafa nekkul diine, maanaam Yàlla da koo santaanewul, Yàlla da koo santaanewul. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam nga ne moom du topp lu dul li ko Yàlla wax. Waaw. Wa izaa tutla alayhim ayatuna bayyinatin qaala alladhina la yarjuna liqaa'ana a'ti bi qur'anin ghayri hadha aw baddilhu qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi in attabi'u illa ma yuha ilayya inni axaafu in asaytu rabbi adaba yawmin azim. Loolu la borom bi tabaraka wa taala wax. Yàlla mu ne buñ jàngee ci yéeféeri suñuy aay yu leer yi, ñi nga xam ne yaakaaruñu dajee ak seen borom, yaakaaruñu àllaaxira, nee na dañ naan indil ñu beneen alquran bu bokkul ak bii nga indi, wala nga changé ko. Yàlla mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax leen na leen man de nekkul ci man ma koy changé ci sama côté bopp, waaye man kay damay topp liñ ma wax yu te sax nag man damay ragal su ma moyee sama borom, damay ragal mbugal mu metti, mbugal mu màgg dal ma. Ay ju tiitlu la. Maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam la Yàlla di wax naan ko inni axaafu in asaytu rabbi adaba yawmin azim. Am na foo xam da ko wax sax loolu mooy qul inni axaafu in asaytu rabbi, mooy waxal nit ñi ne leen man damay ragal su ma mayee sama borom mbugal mu màgg dal ma. Allahu akbar. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li muy def mooy li ko Yàlla sant. Loolu benn la. Ñaareel bi mooy jëmmi am ndam wala yu mel noonu di ko feetu, loolu min sunanil yahudi wa nasara, te dafa bokk ci règlu l'islam yi, mooy dañoo tere ñu toppandoo ñooñu wala ñu leen niru. Maanaam yahudi ak nasaraan yi ñoom ñoo jagoo wala ñoom ñoo baaxoo di am ay xeeti lu ñuy tuddee ndam wala ay mbégte, ñu jël ko def ko feet, te ñun l'islam dañoo tere loolu. Loolu moo tax boo seetloo ci feeti yahudi ak nasaraan yi da ngay gis ne feet yu bari ci ñoom ci yu mel noonu la. Mooy da ngay gis feet yoo xam ne dañ naan nangama ci xewoon. Léeg-léeg da ngay gis ci nasaraan yi ñu ne la feet goo xam ne ci la Mari yéegoon ca kaw, kon loolu jàpp nañ ne événement la, kon feet la war a doon. Feet goo xam ne dañ ne ci la Isa duggoon Jérusalem, kon loolu événement la, feet la war a doon. Yahudi kadalika, boo demee ci yahudi dañuy feetu samedi. Léeg-léeg ñu pas ca pas-pas yu bon, wax ne Yàlla subhanahu wa taala dafa bind aduna ci 6 fan, noppalu benn bis bi, te moo tombe woon bisu samedi. Loolu la borom bi di tontu naan bind nañ asamaan ak suuf si 7 fan, wama masana min luxóob, wala 6 fan boog, waaye wama masana min luxóob, ab coono laaluñu, ndax Yàlla subhanahu wa taala jomm na di sonn. Léegi samedi jooju nga xam ne yahuud yi dañ koy feet, dañ koo fonk ba sax ci seen téere yi dañuy xaraamal ku feetu samedi jooju, maanaam ku ci liggéey ba ku ci liggéey sax dañ lay rey. Nga ñëw ci nasaraan yi ñoom itam fekk ñuy feetu dimanche. Borom xam-xam yu bari dañuy wax ne amuñu mbir moo xam day war ne feet bi lii moo taxoon ñu koy feetu dimanche, mais ñu bari ci ñoom danañuy junju li borom bi di nettali ci yonent Yàlla Isa digganteem ak xawaari yoon ya, bañ na ko hal yastati'u rabbuka an yunazzila alayna maa'idatan mina samaa, ndax sa borom mën naa wàccee benn taabul mu bàyyee ko ci asamaan, bu ñëwee ñun ñu lekk ci.
Léegi ba leen Yàlla, Iisaa sax da leen a wax ne ragal leen Yàlla, waaye ba leen Yàlla defalee xar baax boobu mooy wàccee ab taabul ci asamaan ñu lekk ci, ñoom dañoo waxoon ne takun lana aydan li awwalina wa axirina, bu ko defee loolu day nekk feet ci ñun. Gis nga, kon ñoom ñoo aadowoo di def suñu amee benn événement wala benn xew-xew ñu jàpp ko feet, te ñun dañ ñoo tere ñu niroo ak ñoom. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam munul tere loolu ba pare ñëw topp yoonu ñooñu. Ñetteel bi mooy feet ci boppam, comme ni ko Cheikh Islam Ibn Taymiyya rahimahullah di waxee, feet dafa bokk ci sharia. Day wax ci téereem boobu ne iqdaau siraatil mustaqim fi siraatil mustaqim fi muxaalifati ashaabil jahim, mu ne feet dafa bokk ci min jumlati sharia, dafa bokk ci nga xam ne sharia moo koy santaane. Moo tax boo seetloo l'islam feet yi mu am yëpp feet la yoo xam ne dafa lënkaloo ak jaamu Yàlla, parce que feet dafay duggante ak pas-pas, dafay duggante ak diina. Kazaalika boo xooloon yeneen feet yi yeneen ñi dul julli ji tam seen feet yi dafay lënkaloo ak diina, dafay lënkaloo ak ay pas-pas. Mooy sànq li ma la doon wax ci feetu yahuud yi ak nasaraan yi yu mel noonu. Boo ñëwoon ci feetu jullit ñi da ngay fekk ne dañuy feetu Tabaski. Tabaski aj da ciy am ci weer woowu noonu, ñu taxaw Arafa feetu rey mu doon la ñu rey doon jaamu Yàlla ci ñoom, ñu boole ko ay jaamu Yàlla yuñ ciy pratiquer, ay pratique religieuse yoo xam day am ci bisu Tabaski, ci julli ga ñuy julli, ci takbiir yi ñuy takbiir. Kon gis nga feet gi jaamu Yàlla la, en même temps mu àndaale yeneen i pratique yoo xam ne sax dañ leen a sant ñu def. Boo ñëwoon ci koor nga xam ne korité nga xam ne dañoo bàyyeekoo ci koor mu nekk weeru màgg, bi mu jeexee ñu am feet bu ñuy def, moom itam mu ànd ak ay jaamu Yàlla yu mu àndaaleel, mooy ci joxe muurum koor, ci dem julli ji, ci def ay takbiraat ak yamuy àndal. Kon feet da ngay gis ne dafay lënkaloo ak diine. Boo ñëwee ci àjjuma moom itam dañuy julli juma ci bis boobu. Bi maanaa kon li ma bëgg a wax mooy feet toujours mbirum diine lay doon. Loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee Madina dafa fekkoon yéeféer yi waa Madina doon feetu ñaari bis ci at mi, mu ñëw ne leen Yàlla remplacé na leen ko, indil leen lu ko gën te mooy Tabaski Korite. Gis nga kon dafa dindi feetu yéeféer yi teg ko nele, dal di indi yoo xam ne mooy bu lislaam. Loolu moo tax feet du loo xam ne nit ki mooy toog di créer ay boppam ay feet, déedéet, ci lislaam, parce que feet mbirum diina la, te lislaam daf ñoo tere ñu niroo ak yéeféer yi ak di leen toppandoo ci feet yooyu. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci hadis boobu benn waaye daa ñëw di ko laaj ne ko dafa am gëlëm, dafa niseeroon ren di gëlëm ci place bi ñuy wax Buwaana. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam laaj ko ay laaj ne ko waaw, ndax Buwaana boobu nga niseer pour dem rendi fa gëlëm, ndax dafa amoon xërëm bu fa nekkoon ci xërëmu cedd yi buñ daan jaamu, hal kaana fiha wasanun min awsaanil jaahiliya? Waa ji ne ko déedéet. Mu ne ko ndax dafa am eet, hal kaana fiha eedun min a'yaadihim, ndax dafa am feet buñ fa daan def ci seeni feet yi? Waa ji ne ko déedéet. Mu ne ko kon matalal sa niseer. Nga xam ne kon bu ko waa ji waxoon benn ci ñaar yooyu da ko koy tere, parce que feet problème mu pas-pas la, problème mu diine la. Kon loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam feet day nekk lu ko Yàlla sant, day nekk lu ko sharia jàngal, loo xam ne wax yi la Yàlla ko jàngal, mu yoonal ko, loola nekk sharia. Loolu moo tax ci lislaam feet yi fi am ay sharia la, te mooy Tabaski, Korite ak aljuma bi nga xam ne moom feetu semaine bi la. Ñetti feet yooyu ñoo am ci lislaam, amul beneen. Moo tax beneen feet boo indi dafay laaj nga am dalil, te beneen feet lislaam jàngalewu ko. Kon nit ki amul sañ-sañu ne man su ma amee mbégte wala su ma amee kontaan rek damay créer feet. Kon loolu topp yahuud yi ak nasaraan yi toppandoo leen moo yóbbee jullit ñi loolu. Te loolu nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon nañu ko bu yàgg. Waaw, la tattabi'anna sanana man kaana qablakum, di ngeen topp yoonu ñi leen jiitu woon, sibre par sibre, ziran par ziran, maanaam sebre par sebre, ziran par ziran, ba bu ñu duggoon ci paxum mbëtt sax ngeen dugg fa. Te xadis bu mat a setante la nag, bu ñu duggoon ci paxum mbëtt, ñi xam mbëtt xam dañuy faral di bàkkee mbëtt gàtt xel. Dañuy wax ne mbëtt bu duggee ci biir am paxam, bu dugalee bopp bi, donte la jëmm jàng ci biti, danaan kenn gisuma, kenn gisuma. Ñaareel bu mooy bu duggee ci paxam moomu, Yàlla bu mu doon ak garab, pax mi nekk ci biir garab, nga ñëw fekk yaram wi ci biti, nga jàpp geen bi, li may wax taalibe yi rëbb xam nañ ko, nga jàpp geen bi bëgg koy xëcc mu génn, bopp bi dafa am fu mu koy làkk.
Man nga koo xëcc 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 ba yaram wi dagg te du nangoo génn. Maanaam yombul, xanaa nga am nga xam stratégie bi ngay def rek pour génnee ko, nga xam da nga koy yolomal rek bif ko benn yoon mu génne. Mais bu dul loolu, soo koy forcer mën ngaa jàpp ci genn bi ne di ko mën nga koy xëcc ba genn bi dagg, ba genn bi dagg, bopp ba des fa te du génn. Bi maanaa gis nga bidaa su ci nit ñi xasee dugg day jafe ñu génn ci, comme ni nga xamee ne mbëtt dafay ñaare làkk ndong ci biir paxam moom bañ du fa génn. Boo ko ci bëggee génnee jaral na ko lu ne. Moo tax gis nga ñaari ñi nekk ci bidaa ñoom itam boo leen ci bëggee génnee jaral na leen lu ne. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne di ngeen topp yoonu ñu leen jiitu woon ba buñ duggoon ci paxum mbëtt ngeen dugg ci. Saxaaba yi ne ko ndax yahuud ak nasaraan ngay wax? Mu ne ñan laay wax ñu dul ñoom, ñan laay wax ñu dul ñoom. Kon jéem a feetu ci jàpp ne soo amee ndam da nga koy feetu, def ko feet, siyaare, màggal, gàmmu, loola topp yoonu yow, toppandoo yahuud ak nasaraan moo ci yóbbu jullit ñi. Maanaam loolu toppandoo yahuud ak nasaraan la, mais du lislaam. Loolu moo tax doo fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko def, mosu koo def. Te nag am na ay ndam yu bari, Badar bi ñu doon wax sànq, Xunayni, Fatxu Màkk ak yeneen, nga xam ne Badar Yàlla da koo tuddee yawmul furqaan. Waaw, mais yooyu yëpp feeto wuñ ko. Bala Umar ibn al-Xataab radiyallahu anhu bi nga xamee ne gis na ay nit buñ demee di aji màkk ñu am fu ñuy jaar, mu ne lu tax ñuy jaar fu ñu ne ko dañuy dem ci garab gi nga xam ne moom la borom bi di wax ne laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayyi'unaka tahta shajara. Garab googu nga xam ne fa lañ jaayante woon ci sulhu Hudaybiya, Omar dafa woo ab daggkatam ñëw pour mu dagg garab gi, ndax xam ne lii yoon la ci yóbbu nit ñi ci bokkaale, bidaa la boo xam ne yoon la ci yóbbu nit ñi ci bokkaale. Moo tax boo seetloo feet yooyu noonu lu ci bëri dafay commencement ba day nekk bidaa, waaye bu yàggee day yóbbu nit ci bokkaale, bu yàggee day yóbbu nit ci bokkaale. Te lu bëri ci léeg-léeg liy waral ñuy tàbbi ci feet yooyu, li ma ko wax mooy toppandool yahuud ak nasaraan, waaye ak ëppal ci ay nit. Parce que ëppal ci ay nit day yóbbee ñu jël di leen màggal ba tax ñuy feetu seeni taxawaay yu ñu amoon. Loolu ngay fekk ci nasaraan yi, ñu ëppal ci seeni nit ba tax ñu jàpp ne bis bi ñu wax ni ci la Mari yéegoon dañ koy feetoo, bis bi Isa duggoon Jérusalem dañ koy feetoo, bis beneen ak beneen ak beneen dañ koy feetoo, dal di créer ay feet yu bari. Kazaalika nga ñëw ci ñi topp seen yoon ñoom itam côté boobu mooy dañoo ëppal ci seeni nit, dañoo ëppal ci seeni nit. Nga xam ne waxuma la léeg-léeg feetu sax ay bis yu ñu jàpp ne dañ cee am ndam, mais dañuy dem ba daanaka seenug dund lépp, bépp événement bu xew ci seen dund ñu bëgg koy def feet. Maanaam yow nit koo xam ne dafa doon dox wala mu am yitte jum doon dox, julli fekk ko ci benn bërëb mu julli fa, léegi ay nit ñëw loolu ñu def ko feet. Yow da nga doon dox julli fekk la ci benn bërëb nga julli, loolu daa loolu war naa doon feet. Mais gis nga ëppal yooyu mooy tax dañu mujj yu bari yooyu ñu koy jàpp feet. Loolu nag mooy ëppal. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam teeloon a tere ëppal, doon wax naan laa tatruni kama atrat nasara Ibnu Maryam innama ana abdun fa qulu Abdullahi wa rasulihi. Bu leen ma jey comme ni nasaraan yi jeyee doomu Mariama ji, waaye wax leen ne man jaamub Yàlla la, yonentu Yàlla la. Kadalika yonentu bi sallallahu alayhi wasallam bu nit ñi commencé waan di wane ay signes yoo xam ne sax day niru ëppal sax mu tere leen. Waaw, ñëw ay nit di wax naan am na yonentu bu nekk ci sunu biir boo xam ne xaw na liy xew ëllëg, mu ne leen laa ya'lamu maa fil xaddi illa Allah, kenn xamul luy xew ëllëg ku dul Yàlla. Benn waaye ñëw ne ko bu soobee Yàlla ak yow, mu ne ko aja'altani lillahi niddan, ndax dag maa bëgg a def moroomum Yàlla. Bal macha Allah wax du booy wax waxal bu soobee Yàlla moom dong ak yeneen. Waaw, doon wax naan qulu bi qawlikum laa yastaxwiyannakum seytaan, wax leen li ngeen doon wax balaa leen seytaan yi diri. Te booba sax lañ wax xëy na aayul, ndax dañ ne yaa xayranaa wam na xayrinaa, yow mi gën ci ñun, doomi ki gën ci ñun, moo xam ne ñii bu leen bàyyee fañ jëm, mu dal di leen tere ne leen wax leen li ngeen doon wax balaa leen seytaane di diri. Kon gis nga da doon teel a tere nit ñi pour ñu bañ a ëppal. Moo tax boo seetloo ñi mu yar bi mu faatoo dañoo nekk ci lim nekkoon, ñoom nekkuñu woon ci ëppal. Mais gis nga Aboubacar ba mu ñëwee lu mu wax, ku doon jaamu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Muhammad faatu na, ku doon jaamu Yàlla nag Yàlla moom day dund ba faw du faatu. Jàng aaya ji, wa ma Muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum ala aqaabikum, ba mu jeex. Kon Gis nga loolu day wane yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñi mu yar, gis nga ni ñu amee woon tawxiid ba ñoom xeetu ëppal yooyu dalalu leen. Waaye gis nga ñi nga xam ne ñoom dañoo ëppal ci ay nit ak léeg-léeg di roy yahut ak nasaraan, yenn yi ñoom ñoo mujj tàbbi ci. Te ñaar ya màggal yooyu fu mu am mooy màggal nit yooyu ëppal ci moom fu mu am rek la muy jur mooy bokkaale. Ndax xam nga ne bokkaale ci kaw suuf lee ko waral mooy ëppal ci ay nit moo waral bokkaale ci kaw suuf. Comme ni ko Ibn Abbas di leeralee ay jooju borom bi di wax ne wa qaalu laa tazarunna alihatakum wala tazarunna waddan wala suwan wala yaxuusa wa yaquqa wa nasr. Ibn Abbas di wax ne ñooñu ay nit ñu baax lañu woon, ñu bokkoon ci nit yonentu Yàlla Noox yi, waaye ba ñu faatoo seytaane ñëw déy seeni gaay ne leen da ngeen leen di sampal ay estati. Al-Qurtubi wala Ibnu Jarir at-Tabari ci tafsiram mu ne ngir ay mbir mooy ngir buñ leen xoolee gën a mën a jaamu Yàlla, ndax dañ leen di fàttaliku ak di leen ñaanal, ñu jàpp ne loolu lu rafet la. Waaye bañ ko defee seytaane dafa bàyyi ba seen ratio boobu faatu, mu ñëw ñeneen ñi mu ne leen seen maam ñi fi nekkoon ñii lañ doon jaamu, buñ amaan soxla ci ñoom la ñu ñëw ñaan leen ko ak yu mel noonu. Loolu moo indi jaamu xërëm ci kaw suuf. Kon gis nga jaamu xërëm ci kaw suuf mu ngi bàyyeekoo ci ak ëppal, rawatina léeg-léeg ku ñuy tuddee nit ku baax. Moo tax bunt yi gën a danger la bokk. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax ne bu leen def sama bàmmeel muy eid, laa tattaxisoo qabri eidan, bu leen def sama bàmmeel muy feet. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam avant muy faatu daf ne sama bàmmeel bu leen ko def muy feet, parce que loola yoonu yahud ak nasaraan la, waaye fu mu am rek dafay mujj bokkaale, dafay yomb. Moo tax boo seetloo màggal yee gàmmoo yooyu ñi ay nit di woote, da ngay gis ne commencement ba dañ koy solal loo xam ne naan jaamu Yàlla la, nga xam ne da nga naan bidaa la, waaye da ngay gis ne nu muy gën a yaatu yeneen day ñëw di dugg, bokkaale ga day dugg, yeneen dugg, parce que bidaa moo baaxoo loolu. Cheikh Islam day wax ne bidaa buy tàmbalee day toll ni chebre, ñu dem tuuti nee na mu dem mujj ba toll ne ay kilomètre, toll ne ay frasix. Al-Barbahari day wax ne mooy si ndikul bidaa yu tuuti yi, nee na bidaa buy door a tàmbali day tuuti niroo ak dëgg, mu ne loolooy tax ñi ca woru woru ca, mu dem ba ci kanam nag mu dal di wàcc yoon wi, nee na wuutee ak l'islam carrément, nga xam ne boo ko toppee moom far moom daf lay génne ci diina carrément. Loolu mooy xeetu bidaa yooyu. Kon l'islam li muy jàngale moom daf koy jàngale mu leer, waaye daf ñoo tere ñu toppandoor yahut ak nasaraan, dañoo tere ñu ëppal ci ay nit. Moo tax lu mel noonu moom l'islam du ko mën a santaane, bal képp koo xam ne santaane na ko da ngay mujj yu baree baree bari juddoo ci, mooy yow mi koy def léeg-léeg toppandoor yahut ak nasaraan ci yoon bu mel noonu nga nekk, ndax ñoom loolu lañ doon def. En même temps day dugg ci ëppal léeg-léeg ci ay nit ba tax day mujj yóbbuwaale ay bokkaale yu bari. Moo tax boo seetloo ci dëkk yi nga xam ne dañ fay gàmmoo wala di fa màggal, da ngay gis ne bokkaale gu bari dana fay am, ndax dañuy dem léeg-léeg ca bàmmeel ya di fa bokkaale ak ci yeneen i bërëb di fa bokkaale, ndax ñaar yooyu ñooy faral di ànd. Kon feet moom l'islam moo koy santaane. Bu dee dañoo am ak feet, l'islam moo koy jàngale, waaye du nit ki mooy ñëw di créer ay feetam, ku nekk créer say feet, ku nekk di toppatoo sa feet, loolu moom leneen la, waaye bokkul ak l'islam. Wallahu taala a'lam.